الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروج وسنن.
Mbokk yi seetaan seen web TV Touba Al Azhar point com, am nañu mbégte lool tey teewaat fii ci kanam Serigne Mamour Mbacké moom Cheikh Mourtada Mbacké, fas yéene seq ak moom waxtaan woo xamante ni bii ci actualité yi la jëm. Kon Serigne bi, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ziyaare la, sunu laaj bu njëkk rek mooy benn fan ci weeru mai, gis nañu mbooloo moo xamante ni jaaxal nañu lool. Fenn fu nekk ñu bàyyi ko fa, fépp foo xamante ni école Al Azhar yi ña nga fa, daayira boobu di Ansar Din bàyyi ko nañ fa ñëw fekk si la fii ci Touba. Te mel na ni ren du bu njëkk bi, ndax 1993 ci jamono Cheikh Mourtada la tàmbali woon. Ñu bëggoon a xam rek, sang bi, lan moo waral 1er mai boobu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf. Xëy na daayira bi moom, ni nga ko waxee, yàgg na, ci jamonoy sëriñ bi la woon. Xëy na 1er mai bi nag dañ ko comme année atum njàng mi dafa bëriwul bés yuñ dul am jot, te jamono ji day tombe ak programme yi wàññeeku, ñuy waajal examen yi mujj ci at bi. Loolu la xale moo taxoon daayira bi tànn bis boobu rek, muy bis boo xam ne bu jotatee rek ñoom ñëpp ñu daje ko. Lool mu tombe ak mu nekk 1er mai. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo ko sabab. Muy daayira, daayira yi rek la. Daayira maanaam ci ni ko ñëpp di xawaxee mooy mbooloo moo xam ne rek, man ni ma koy firee rek mooy mbooloo moo xam ne rek dañuy jàppalante te Yàlla rek tax, àndi te Yàlla rek tax. Loolu sax mooy maanaam daayira. Loolu tamit moo tax bii jóg. Xëy na nag anam gi mu jógee mooy jóge ci ñoo xam ne ay jàngkat lañu, ay ak jàngalekat. Xëy na loolu moo ci am lu ci ràññeeku rek.
Mel ni tarixa yëpp a ngi ci biir.
Waaw, ndax dëkk bu ne xam nga Al Azhar moom amul xejj ak seen. Fu jàngukaay nekk rek ñëpp ci yem. Ku jàng na, ku ci bëgg a jàng rek da ngay jàng. Amul tijaan, amul murid, amul xaadir, amul benn tarixa, ndax xam-xam la ñuy joxe. Xam-xam bi itam niñ koy joxee, duñ la ci won benn yoon ne la fii nga bëgg a jëm wala fa la nga bëgg a jëm. Bu ko defee nag dëkk bu nekk ñëpp a fa ne. Fu bu fi daayira bi sampoo nag, ñoom ñi nga xam ne dañoo bokk ci yeneen tarixa yi itam ñu xam ne lii Yàlla rek ko tax a jóg, ñoom itam ñu ànd ci ak xel ak ñoom. Loolu moo tax ñu mel ne ñëpp ngi ci biir.
Waaw sëñ bi, ñu ñëw ci mbirum université bi. Dafa mel ni fi ñu toll gis nañu ni chantier bi mu ngi dox. Ndax université bi projet la boobu day xaar tabax yi pare ñu doog a tàmbali, wala tàmbali na daal? Ci ñu bëggoon ay leeral, sëriñ bi.
Waaw, jërëjëf. Loolu tamit ñu bari dañu def ne projet la, ndax projet la woon ci 2005, waaye du loo xam ne projet bi itam xëy na noonu lañ ko mën a tudde rek, waaye njàng la woon, dafay fekkoon am njàng, ndax Al Azhar mi ngi tàmbali 1974. Kon defe naa dem na lu jege 30 at ak lu topp wala 40 at yu mu jege, ñu soog a xalaat ne kat lii war naa am njàng mu mag. Biñ koy sos nag, xëy na booba sëñ Mourtala dem na, ma xalaat ne léegi kat, ni ma koy waxee toujours rek, yóbbu bi ci bitim réew yombul, te xale yi génn di am ay bachelier yi am baccalauréat bari nañu, te génn bi amatul, bourse yi yombul noonu. Xale yi dañu mujj obligé rek walanteerul seen bopp dem, wala ñu jéem a des jéem a di jàngale, wala ñu def ay pexe daal. Waaye daal day fekk ñàkk pexe mooy tax. Ci laa nekkoon léegi nag kare université, waaye du loo xam da ngaa jékki-jékki rek xalaat ko sos ko turu université bi. Léegi bi muy sos itam 2005 lañ tegoon première pose première, maanaam te lañ ko tàmbale woon ci jamonoy sëñ Saliou, mu yëgal ko ko, mu am ci mbégte, jox ñu itam ak ñaan, joxe itam yebal ay doomam ñu taxawu ko, mooy sëñ Alaaji Baara ak sëñ Muntaxa ak moo dem njabootu sëñ Tuubaa yi daal, ñëpp ñëw ca. Moo sëñ Alaaji Baara ak ñoom ñu taxawal, ñu teg ko. Booba nag lañ tàmbali bi nga xam ne moo nekk Daaru Alim, ndax xam nga Daaru Alim day place histoire ci wàllu yoo xam-xam, ci wàllu sëñ Tuubaa ni mu ko sance woon ci loolu, jox ko sëñ Daam Abdourahmane. Sëñ Murtada tamit bi mu ñëwee foofu la def Azhar. Xam ngeen am na Azhar bu jege foofu sax boo xam ne sëñ Mbàkke bu woon foofu. Moo tax ñu tàmbalee ko foofa. Biñ koy tàmbalee tamit dañ ciy jublu woon rek xale yi bañ a génnati. Ñu tàmbali def ay ba ci 2010 ci.
Ci la ñu def lancement bi. Lancement bi fekk na ñu jàngat ko 4 at yooyu yëpp, ñu nekk di ci jàngat ba xam ne nii la war a doxee. Ñu def lancement bi ci, def naa ne ci méridien ci at boobu. Bi mu wéyee nag, ci lañ tàmbali liggéey bi, ci lañ tàmbali samp ko liggéey. Liggéey bi itam nañ ko sampe woon, dañoo continuer di def liggéey bu nekk ci Daarul Alim Ndaam. Waaye nag ñu ne ginnaaw dafay njàng la, dañoo bëgg a def ko ci anam goo xam ne xëy na di ko leer day gudd. Waaye li ma ci bëgg a wax rek mooy def ko ci anam goo xam ne ku ci jógee fi saasi mooy, ndax université liñ ci xam ci njàng mu mag mooy ki jàng am weesu étape bu njëkk bi, mooy marxala bi nga xam ne mooy marxala thanawi, mooy nga nekk nga am baccalauréat ci fii ci sunu système bi. Boo ci jógee nag, la ngay jàng ci kaw, njàng mu mag lañ ko tudd, muy université. Looloo tax ñu sos ko. Bi ñu ko sosee nag, dañ ko tàmbale ci enseignement professionnel, maanaam enseignement boo xam dafay jàngale métier. Bi ñu koy sosee, li taxoon ñuy tudde centre yi sax naan ay centre d'excellence yooyu, wax naa ko ba tàyyi ne dañu doon tànn ñi nga xam ne dañoo am matière yi nga xam ne xëy na daawuñu ko joxoon, maanaam amul woon niveau bu kawe ci programme bi ñuy jàngalee ci Al Azhar, muy lu jëm ci ay mathématiques, lu jëm ci lépp lu jëm ci science bari kiiwu ci woon. Ñu ne kon nañ renforcer loolu. Comme nag science la, kon nañ tàmbalee ci, nañ ci dugal yooyu. Moo tax nag ñoo ne kon ñu tàmbalee ko ci njàng moomu, njàngum technique. Waaw, ci lañ ubbee nag yooyu. Waaye njàngum technique bi itam firiwul ne dafa bàyyi njàngum diine mi, dañ cee continuer. Ci lañ ko tàmbalee ci Dakar, ñuy defa jàng matières yi may wax la, yi nga xam ne moo fa nekk: électromécanique, électrotechnique, informatique, gestion, yooyu yëpp ñu am ay juróomi filière yu ñu fay jàngale ci Dakar. Loolu ku fa jógee da nga am ñaar, da ngay jàng ba am sa bac, jàngaat fa 2 at wala 3 at, ndax mi ngi am yem ci licence professionnelle. Foofu lañ ciy yem ci licence, foofu lañ yemoon ci loolu. Loolu nag moo tax ñu ne kon léegi kat, ginnaaw gis nañ ci résultat bu baax, gouvernement sénégalais daal di xam ne ñun bu ñuy def suñuy ay diplôme, dañ koy tollale ak diplôme yi nga xam ne moom la ñuy def ci wàllu nasaraan fii, muy BT, BTS ak licence kii. Loolu moo tax état bi nag ne kon ñun am nañu solution ci njàngal xale yi arab yi. Ñu ne ñun tamit langue bi nga xam ne moo amoon différence ci diggante bi, nga xam ne xëy na bu ñu amul jàngalekat bu nu mën a jàngale arab ci liñ soxla tamit, ñu am na ko ci jàngal ci yeneen langue yi. Kon nañ jàng langue yi. Ci lañ jàngee, obligé xale yi di jàng français bi nga xam ne mooy sunu langue officielle fii, ak anglais bi nga xam ne mooy langue adduna bi, moom la gën a siiw, ndax français xëy na soriwul noonu, waaye mooy sunu langue fii su officielle. La anglais bi nga xam nag mooy langue adduna bi, moo kooku. Kon il faut ñaari yooyu ñu ànd ci, ndax xale bi mu mën ko may bu doylu am njàngam te gisul li mu bëgg a jàng fii, mën naa dem ci réew boo xam ne anglais la ñuy wax wala français la ñuy wax, mu mën a continuer, nga xam ne langue bi duutu ko bloqué. Loolu moo taxoon ñu def ko noonu. Moo tax ñu tàmbalee ko Bambey, maanaam Dakar ñëw Bambey, dafa def agriculture ak élevage, te fépp ma ngay université la bokk. Ñëw fii ci Touba di fi def économie. Am na santé bu ñu fi war a def moom itam, am na fi sax déjà ba pare, danañ ci delsi. Fële ca Ndar mu ñu defa def moom itam tourisme. Noonu la. Léegi nag li ngay wax ne ay chantier nga gis ko ci Ndaam, loolu dama maa ko arrêté woon. Dama ne woon dañuy tabax ci ay filière, maanaam ay faculté lañ ko mën a tuddee, ci dëkk yu mag yi nga xam ne boole ca mu am licence professionnelle, nga xam ne xale bi dana fi saasi da koy jëriñoo. Ndax bu njëkk arabe rek lañ doon jàng, wala maanaam enseignement diine rek. Boo ca noppee doo mën lu dul jàngale comme ni ngeen ko xamee, wala boo jàngale wutit nga dem di liggéey bu yem daal ngay mën. Léegi moo tax ñu daal di koy kon ma ne kon dama bëggoon ñu def ko ci région yi, buñ tàmbalee Dakar, wala ñu def ci ñeent bokk, buñ tàmbalee Dakar ñëw Bambey muy Diourbel ak Touba, bu ko defee Kaolack, Ziguinchor ak Saint-Louis. Ñeent loolu lépp laa bëggoon ñu def ko ba pare. Waaye bi ñu defee ñeent yi nag, état bi, gouvernement Sénégal agréé université bi, filière yi nu ubbi yëpp mu def ko ci plateforme am, nga xam ne dañuy orienté ay étudiants comme nañ koy orienté ci lycée, ci université Anta Diop ak yeneen université yi. Kon nag ñu ne kon li ko taxoon a jóg nag dëgg-dëgg mooy diine. Kon lee dañ ko doon solution la woon, te xale yi moom gis nañ ci résultat bi. Mais nag Kon naa arrêté fu ñu mel ne Daaru Alim ba loolu taxaw bu baax. Bu ko defee nag ñu mën ko continuer foofu nag. Al ulumu diine lañ fay def, wax naa ko barki démb. Ñun ni ñu ko, man personnellement ni ma ko déggee mooy lépp lu jëm ci diine dañ ko def benn faculté. Waaw, loolu moom la ñuy def. Looloo tax nag bi ma xamee ne xëy na déwén dugal nañ ko ci plateforme bi nga xam ne jox ko état bi, ne ko ñi lu mel ne loolu ak yeneen yu ci dolleeku, ay faculté communication ak santé ak yooyu ak science religieuse yi ak humanité ci wàllu jàng yooyu ñu dugal ko ci. Loolu moo tax nag ma ne comme noonu la nag yi Yàlla def na noppi na ba am na résultat, ñu ngi ciy jàng. Kon nag bu mag bi nga xam nag boobu ko tax, looloo ko taxoon a jóg, mooy ndey ji te jàngu diine lañ fay jàngale ak xëy na leneen li jëm ci humanité ak yu demee noonu, mooy xëy na ay philosophe wala ay littérature wala ay histoire yu demee noonu wala ak linguiste yi. Kon nañ ko def. Loolu moo tax ñu mel ne lu koy tàmbali, ndax bëgg classe yooyu moom ñu ubbi ko, ndax ñu bëgg continuer ci wàllu googu moom def ko. Waaye du woon loo xam ne ay sànc la, lu tàmbali la bu yàgg. Ñu bari nag dañu naan sànc, sànc, sànc la, mais ñun sànc mooy loo xam ne da ngay tàmbali wala looy bëgg a defar. Mais ñun defar nañu ba tàmbali di jàng ci université Cheikh Ahmadou Bamba. Filière bi nga xam ne moom la ñu waroon soxla ci Daaru Alim, dañ cee jubloogul woon. Loolu moo tax nag comme jublu nañ ci te foog nañ na am nañ ay étudiants yoo xam ne jom état bi dañ leen fi orienté. Loolu moo tax ñun ñu démarré waat liggéey boobu, bëgg a tàmbali tabax classe yi. Waaye du projet loo xam ne lu ñuy bëgg a sos la. Ñun tàmbali nañ ko depuis daanaka 10 at wala juróom, ba njàng mi résultat yi tàmbali na am depuis 5 at. Mi ngi am ay bach, ay ñuy génn bay liggéey sax. Am na ñoo xam ne ñu ngi génn liggéey ba licence lañ yem, am nañu ba licence professionnelle. Xëy na nag léegi nag fii ci Daaru Alim nag dañoo bëgg master lañ fi bëgg ak ay doctorat, mais loolu moo tax ñu def ko muy benn ulumu diine rek la ñu wax ñun, nga xam ne dafay da nga xale yi dafay nekk, xamaguñ ñaata at lay doon, mën naa am 7 at wala 8 at. Ku fa dugg ci wàllu loolu, boo fa génnee da ngay mën def sa doctorat.
Waaw, sëriñ bi, ku ni université xam ni xaalis moo koy def. Ndax sëriñ Mamor, université bi ginnaaw sëriñ Mourtada la ko sos, ndax dafa am fonds yoo xamante ni sang bu sell boobu di Cheikh Mourtada Mbacké daf ko fee bàyyi woon ngir mu jëm ci njàng mi, ndax moo sosoon Azhar ci 1974, wala sëriñ Mamor moom moo wut ay fonds boppam yu muy tabaxee université bi? Loolu daal bëggoon nañoo xam ndax lii tabax université bi Cheikh Mamadou Mourtada moo ko fi bàyyi woon wala càkkutéefug sëriñ Mamor la.
Waaw, loolu it ba tey xëy na liñ ci war a mën a tontu rek mooy sëñ Mourtada moom ab dundam li mu bëggoon léppam day dem ci loolu, day dem ci jàng. Waaye mujj gi ci njàng mi nga xam ne mooy jàngu Azhar sax, yéeneem xawoon na ci jafe loolu, ndax mujj na daal ñu gañe ko ci wàll yu bari, lépp lu mu yor wala dara dara, xam nga rek ni àddina di doxee. Lii nag moom ñun ñoo ko sos, lañ ciy def it ñoo ko ciy def. Maa ko ciy def nag, gêné na ma lool, parce que wax bi day niru lu xaajale sëñ Mourtada ak Mamor, wante Mamor du mën a xaajale ko lool, parce que Mamor buñ ko waxee bala ñu koo xam ñu ne sëñ Mourtada dañ ko cay boole. Kon li ma bëgg wax mooy du alal ju ma bàyyeel ba may di ko def. Yéene woon na nag alalam lu bari demee noonu, waaye nag loolu tamit nit ki am na lu mu bëgg yéene. Ñaareel ba tamit bu fi xasee jógee am na loo xam ne charia moo koy warloo. Kon ñun boobu wàll moom amu ci lenn loo xam ne lu jóge ci lu mu fi bàyyi la wala lim bàyyi ñu ne ñu lii dañ ko cee war a dugal, loolu moom amu ci. Li ci def daal ñun ñooy góorgóorlu di wut suñu yëf, di wut suñu, di fàggul suñu bopp. Fàggu bi it du loo xam ne dañoo nekk ba mu dem ñu di ko doog def. Du loo xam ne tamit sëñ Mourtada dafa dem ñu am loo xam ne xëy na loolu moo ko tax, déedéet, du noonu. Dafa nekkoon loo xam ne ñun ba mu fi nekkee itam ku xam Azhar bu baax, xam ñu xam liñ ci daj ci sunu wàllu alal, ci sunu wàllu def, ci loo xam ne sunu yéene la. Loolu moom fii laa koy waxee ñu di ko dégg. Ku xam Azhar nag, xaw ma nag ku ko xamul wala nga di ko dégg, waaye loolu sunu bëgg, ndax dañoo gis muy bëgg-bëggu sëñ Mourtada di bëgg-bëggu sëñ Tuubaa, wante di itam njëriñ te gisuñu ñu gis ne loolu ba tax na kon lii ñuy ciy def fi mu ne nii ñun ñoo koy fàggu. Fàggu bi itam ay jumtuwaay la ñu wut.
Duñu ko loxos, duñu ko ñaane, duñu ko sasaate, duñu ko def dara. Dañoo wut ay jumtuwaay, ndax ginnaaw ñun xëy na amuñu baatin, wala xëy na bu fekkee looy wut ci nit rek la, kooku bu la gisatul yëf yi mën naa arrêté. Moo tax ñu wut ay fàgguteef yoo xam ne ñun bu ñu defee bëgg saxal ko fi itam, mu ñu bëgg it mu nekk fi ba faw, nga xam ne loola lu ca jógee ba ñoo xam ñu ne fi, moo xam ñu nekkatuñ fi, ba loolu mooy lañ jàpp ne moo ko war a moo ci lañ moom la ñu sos, te ñoo ko sosoo suñu boppit nag. Du loo xam ne kenn dugg na ca wala dugal nañ ca kenn, ndax loolu lépp dañoo bëgg lu ñuy mën a defet muy nekk loo xam ne day du beru, waaye nag dafa gën a wóor yow mi xam sa bopp te yaakaar Yàlla, xam Sëñ Tuubaa, xam yërmande sunu borom baax Sëñ Tuubaa, mais nga jël sa responsabilité bopp, bañ a jëlal nag dugalal koo xam ne mën naa am boo demee ba ci biir xëy na la nga ci yéene ak la nga bëgg mu doxee ne dina dox. Moo tax daal ci gàttal li ma la ko mën a wax mooy sunu yëfi bopp la, sama yëfi bopp la loo xam ne maa koy wut di dajalaat sama ñaari dërëm lu ma am ci xeeti liggéey yooyu ma wut carrière ko muy lu cay jóge. Loola itamit du loo xam ne la jiitu sëñ Mourtada la woon, la jiitu sëñ Mourtada la woon. Te bu fekkente ne am na ca loo ci soxla sax, bu fekkente ne ndax di wax lii ak laa am na ci loo xam ne xëy na du ñu gënal ndax day niru wanewu te ñun dañoo amuñu ci njëriñ. Waaye daal amoon nañ loo xam ne depuis 30 at wala ëpp na ko, loo xam ne ba am na yoo xam ne sax sëñ bi daf ñu ko daan liggéey loo noonu rek, te fekk xëy na xamul sax ne loolu la. Kon sunu yëfi bopp la loo xam ne noonu noo ko gisee noonu, di ko ci def, fas yéene itam mu sax fi ba faaw, nga xam ne du loo xam ne dafay am fu mu yem. La ciy jóge daal noonu lañ ko doxale, waaye du loo xam ne moom dañ ñu ko fee bàyyiloon wala ñu luñ fi bàyyi ñu ne lii kat nañ ko jëmale foofu, loolu moom amu ci.
Waaw sëñ bi, entretien bi ñu mujjoon a def ak yow, doon naa la wax ni la université diis na diisaay goo xamante ni am na ñoo dañ ciy dugg ngir yaakaar ay ndimbal yu bàyyi ko bitim réew wala ay recommandation pour dem wuti ay fonds bitim réew, ba nga indi nu ci woon ay leeral. Waaye ñu am information comme quoi université Cheikh Ahmadou Bamba moom benn la, ndax yow bi nga tàmbalee université bi tuddee ko université Cheikh Ahmadou Bamba, da nga jëloon tur wi rek, waaye nekk te tur wi booba am na borom ba noppi. Ba bi ngay demandé pour ñu agréé la, ci la la état bi xamal ni la kat tur wi duñ la ci mën a agréé ndax am na borom ba noppi. Ba defe naa jaaroon nañ ci ba nga topp ko ci ña ko yoroon, la nga ca daj ba jot tur yi nga xamante ni université Cheikh Ahmadou Bamba moom léegi sa université la. Mais ñu am information comme quoi turu université Cheikh Ahmadou Bamba dem na bitim réew. Xam naa bu fekkee ne mënoon nañu am programme bi sax, génn na dem bitim réew, mel ni am na lu ñu cay sàkku, ndax loolu Serigne Mamour yëg na ko wala déet?
Waaw, jërëjëf. Dina lu bari la ñuy yëg, wante lu mel ne tricher, maanaam jël yëf yu jaay wala yooyu, loolu moom du fi jóg. Diine moom ñi koy làqoo ak ñi làqoo dëgg dugal ay caaxaan ci biir, loolu moom du fi jóg. Loolu mi ngi am ci ay écoles yi. Am na ñoo xam ne dañuy wër di wax ne dañoo bëgg a tabaxi école, am na ñoo xam dañuy wër ne dañoo bëgg a tabaxi jumaa. Kon ku jóg ni da ngay wër ne da ngaa bëgg a tabax université tamit, kooku duñ ci mën a sori. Li am solo daal mooy bu fekkee université rek la ñu bëgg a tabax, nga xam ne moom la ñuy def, ñun waxoon naa ne Touba waroon naa mérité woon ay nangami téeméeri université sax, ndax Touba université bu fekkente ne ñi fi jàng dem nañ ba egg lu ko jar, warul am limite université benn ak ñaar ak téeméer ak nangam, kon war na ubbi ko. Li ci am solo rek mooy université nag dafay loo xam ne du ab tabax. Ñaare bi tamit mbir mi bu fekkee da nga koy def ngir Yàlla ak ngir yokk, amul benn problème. Li ma ci xaw a gêné rek mooy dafa am benn bés nit ku ñëw ne ma dañu ne, maa ngi koy wax barki démb, maa ngi koy wax léegi ci xale yi sax ci sunu jotaay bi nga xam ne moom mooy sunu kii. Dafa am ku ma wax ne ma dafa am fu mu toog dégg ñu ne ko maanaam université bu Mamor la, waaye bu Sëñ Tuubaa bi moom ñëwagul. Voilà, moo maanaam mu wóor ma ne ñooñu, kon ñooñu la tax ñu tabax université. Kon ndax bu leen neexee mën nañu tabax université, mais buñ ma ci tudd man nañ la bàyyi rek, man koy sama université bu dee bu Mamor rek, bu dee ma Samba ak mu Demba, amul importance.
Kon nga xam ne kon ñooñu la leen yitteel kon du tabax université, mais la leen yitteel kon mooy effacer, maanaam far turu li nga xam ne man moom laa nekk. Te man li ma nekk lu ma lijjanti, ñun dañoo nekk ci njàng ay nangami at, jàng xam tuuti, mu jaral ñu lu ne itam nag gëm ko nekk ci. Waaye xëyuñu xëy xëy rek dégg am njàng rek nga ne ci carax, parce que du noonu, yëf yi yombul. Waaw, bu fekkonte ne nag nit day tabax université, am alalam ngir bëgg a def tabaxam, ne dii dama ci bëgg a jub université, am na ñu ko war a topp, te kooku dara nekku ci, parce que ñun amuñu boobu problème, ndax lu mu gën a bari rek mérité nañ ko. Waaye nag damay wax ne ni ma koy déggee léeg-léeg day mel ne wax boobu bi ma ko déggee laa ne kon kat ndekke kon kii tabax université bi defu ko pour tabax université, mais dafa bëgg ñu wane ne lii yëfi Maam Mor. Mais lan mooy yëfi Maam Mor ak yëfi Sëñ Touba quand même? Te fa ma dégg ña de ko ñay waxee noonu nag, moom bu doon Sëñ Touba rek la, Sëñ Touba ñorul leen, ndax am na yu ñuy def ak lu ñuy dugg ci loo xam ne Sëñ Touba yoonam nekkul ci loolu, gënalu ko sax, te xam naa ci lu bare. Kon damay defee ne kon kiy wax ngir bëgg génnew turam, te nit ñi dañoo dépassé foofu léegi, dépassé nañ nga wax rek lépp lu nit ñi di wax. Ndax li may wax rek ne di ko faral di wax ne sëriñ responsabilité la, du pouvoir, du loo xam ne nit ki day ŋaat ŋaati rek, sarax saraxi rek, influence. Nit ñi tollootuñu foofu. Sëñ Tuubaa moo liggéeyal Yàlla, am ngërëmul Yàlla, nit ñi jël ko teg ko, taxale ko seen digganteem ak Yàlla ak yonentam, ndax Yàlla yombut a jot yonent, mbirum Yàlla du noonu. Mu doy leen ci sëkkit nag, ñu gis ay preuve ci ñi koy xool, ñi nga xam ne lu ñuy def lu nekk dañ koy xool, ñu gis ci moom ay firnde yu wane ne kii kat ku xool ci moom Yàlla da nga ko ci gis, parce que mi ngi ci loolu. Ñun day man moo ma dugal ci Sëñ Tuubaa, du ci dama ci juddu de, mais damaa gis lu ma jàppal ne lii mooy firnde ju tax ne kii mat naa topp. Waaw, bu ko defee nag nit ñi tamit nag noonu ma def nag ni la ni laa foog ne ni la ñëpp def. Waaw, foogu ma ne tañax tañaxi ak rajax rajaxi fëla fëlaxi yombati na, wala boog bu yombee tamit dana jafe ji lool. Waaw, loolu moo tax ma ne nag kon kuy def mën nga def, waaye loo mën a wax wala nga def ko itam te jublu ci la nga ci jublu, nit ñi ñoo la koy gën a xamal. Ñaareel ba, man mi tamit dama loolu dama taxut a jóg, wujje taxu maa jóg, freiné yëfi jàmbur wala ma jaxase ko wala mu wut sama yëfi bopp. Nag université bu koy wut sa université, da nga koy da nga université am barab la boo xam ne dañ fay ay du yow yaa fay nekk di ko defa kii. Kon kenn du wut barab boo xam ne da nga koy wute ngir yow. Kuy wut barab buy wut, da ngay tabax sa kër yu rafet, tabax say château ak ya nga denc ci biti, fu la nga dugg fa dafa fa loolu nag jël yëfi jàmbur. Yooyu mooy ki nga xam ne day wutal boppam. Mais ki nga xam ne moom man ngay mën nañoo visiter xool samay am-am, bu ma neexee mënoon naa def ne comme lu bare, wante loolu comme Yàlla alhamdulilah sant ko ko du damu nag, sant naa ko ci bay yu bari, xam naa ko te taxumaa jóg. Moo tax ma jàpp ne université moom pour tabax ko kenn dara nekku ci, bu fekkee da nga koy tabax ngir Yàlla. Bu dee nag da nga koy wute ji xaalis, kooku moom góoma moom, ndax nit ñi, ndax bu dee ci pays yu bari ñu bari jaar nañ ci, te état Sénégal tamit xam na ci lu bare. Taafantalu moom ñu bari jaar nañ ci, dara na dëkk yoo xam ne tey boo fa demee di leen waxati danañ xam ne Sénégal gi bari na fa luñ fi taafantaloo mbir moo xam ne ameewul noonu. Man defe ne taafantaloo sax loolu moom du sama wax, ndax sama yoon nekku ci. Man li ma war a am sama yoon nekk ci rek. Waaw, li sama yoon nekk rek mooy man fi ma jëm ak la ma bëgg a def ak li tax ma def ko ak ki tax ma def ko. Loolu moom xam naa dimension boobu moom xam naa ci sama programme. Bu ma gisee nag lu ci xaw a ay nuur ab pënd bu ci jaar, danaa xool pënd bi fu mu jógee. Bi ma xoolee pënd bi nag, vérifié ko, ne ma kër mooy pënd boo xam ne dafa bëgg a muur li nga xam ne yow moom nga def. Loolu nag damaa xamul lu ko jaar, parce que ki nga xam ne moom day dafa jóg bay dem xam fi muy jaar, defe naa ne ab poussière rek mënu koo muur, mënu koo muur, parce que da koy faxas, du am jafe-jafe. Xëy na nag ki am poussière nga xam jàpp na ne poussière yi muur lu neexut a muur, kooku xëy na xelam moo toll foofu. Te loolu itam nag duñ ci bañ dara, duñ ci bañ problème, amul problème, ndax loolu fi lañ ko fekk. Sëñ Tuubaa mii lu ne daj na ko, li mu taxawal nii nga xam ne Yàlla rek la, daraam nekku ci, gis nga ko. Mag ñi fi nekkoon ne doomi Sëñ Tuubaa ak nit ñu baax ñi bëgg lu baax te muy lu wér, ñooñu kenn ku ci nekk boo ko waxoon biiram dana la wax ne la moom dafa waaru, parce que du xam lu ko fi jar.
Waaw, bu ko defee nag ñiy taafante loolu, xam naa lépp, xam naa ne am na, xam naa ne ñuy am tur bi ba ci tur bi noonu nga ko waxee, am na ñu ko jëloon, mais yëpp indil nañ ma ko, wax ma ak fa mu jóge, mais yooyu noppaliwul. Dafa am yoo xam ne ñun duñ ci am problème, ndax du lu mën a programme bi nga xam ne tamit moom lañ ci bëgg it. Programme man maa ko yor, parce que man maa ko am naa ci d'accord, wante nag du loo xam ne kenn da cee am yoon wu mu ci war a mën a duggee, wala nga dem di ko joxe, wala ñu ko di ko, parce que bàyyi woon naa xel yooyu. Ba tax na lu bare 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 lu ci lépp daanaka génnul ginnaaw Yàlla ci sama loxo. Moo tax daal loolu moom, loolu li ma ci mën a wax rek mooy ñun daal amaluñ ko solo, xam nañ ko lépp it nag, waaye du loo xam ne tam daal danañu tax gestu.
Waaw, mu mel ni loolu nga wax ci affaire faculté yi ci ndaje mi ak waa Ansaarud-Din bi ñu mbooloo mi daje, mel na sa discours faculté bi nga xamante ni moom nga bëgg fii ci Azhar ci Ndaam, ndax dégg naa keroog ngay wax ni experts yi war nañu ko xool ba xam nombre d'années yañ fay def pour génn, ak faculté bi itam lan lañ fay jàng.
Waaw, xam nga programme bi man maa am maa ñun man sax di wax ne man moom daf may gêner, waaye day def léeg-léeg it noonu nga ko mën a waxee. Jàng dafa am ay étape. Bu dee ci université am na ay nombre yoo xam ne bu dee ci ay cours la, nga xam ne bu dee ci ay at fii nga war a lii la war a lii la war a joxe, lee la ci war a tege. Dafa am lu ñuy wax ay faculté ci pays yu bare, ci pays yu arabe yi. Boo ko demee da nga fa fekk ñu naan kulliyatu usuluddin, kulliyatu sharia, kulliyatu xanuun, kulliyatu fiqh wala kulliyatu xadis, maanaam ay faculté yoo xam ne lépp dafa jëm ci diine. Ma ne nag loolu mun gisuma ko fenn fu ma ko, waaye man maa jàpp ne diine boo xasee na olomu diine, science religieuse rek la. C'est-à-dire kuliye yëpp boo leen xoolee te génnuñu diine, mën nga ko def muy benn faculté. Mais bu fekkee ne da nga daan am kulliyatu usul wala diine wala sharia wala xanuun wala al fiqh wala alquran, nga am ci licence te lépp di xam-xamu diine. Ma ne mais kon man li ma bëgg mooy dama bëgg a créer benn faculté boo xam ne dañ koy tuddee rek science religion, al ulumu diine rek. Léegi nag pour nga boole lépp jànganoo ko, xam nga bi ñuy def excellence yi amul woon fu ñu ko jële woon. Dama ne woon nañ risque rek ubbi dem ci enseignement technique, donte amuñu ci woon ay kii yu baax, amuñu ay résultats wala ñu duggoon ci, mais tànn boroomi xel yi. Mais biñ ci duggee dañoo daal di maîtriser langue yi, indi ay professeur université ñu di leen jàngal technique, ñu raw ña nga xam ne tubaab kese lañ doon jàng. Ma ne comme noonu la ci wàllu diine la, boo xasee jàng diine waru xaajale bi ak lee ak leen. Ma ne déedéet, warul nekk. Nañ def benn collier boo xam ne rek kulliyatu ulumu diine la, mboolem yooyu ma lim léegi day dugg ci biir. Li ma ci tuddee expert mooy nag programme njàng, doo wax rek daal di ne programme. Damaa jàpp ne pour nit ki bu fekkee dajale na yooyu yëpp, at yi foog mu yokk, ndax bu dee licence xëy na 3 at la, boo dee def sa master wala nga dem ba ci docteur foog nga am 7 at wala yooyu. Ma ne kon léegi damay xool expert nag, loolu day ay nag expertise nag tamit nag am na loo xam ne du yow da nga koy wax ci sa xel rek, mën ngaa am sa bëgg-bëgg ak sa xalaat mu jub ci yow, waaye nag programme njàng nag moom kooku du lu ñuy tâtonner, du loo xam ne tamit nag da ngay wax lu la neex. Waaye nag li ma mën a xam mooy du doon 3 at, du doon 4 at, du doon 5 at, ndax buñ boolee lépp bu boole ko ñii toog nag di segg, bu dee li ñoo jël ci lay jël ci la jël ci la dajale ko, foog day nekk lu bari. Lu bari loolu nag nit ki bu ci génnee, moo xam 6 at la wala 7 at la wala 8 at la, benn diplôme rek lay mën a am, ma xam ne day jeex pour mu war a dem def doctorat. Looloo tax ma di ci tudd expert, mais amul du ñoo xam ne dañuy ñëw di ci dugg, dañoo xool nu ñuy xala seggee ba génn benn programme boo xam ne da nga ko mën a jàng tam dajal lépp ci loo xam ne mooy xam-xamu diine. At yi nga koy jàng nag, boo ca génnee diplôme ba ngay am nag du doon diplôme boo xam ne dana yem ak boo xam ne da nga ko du boo ko doon jël par benn benn. Loolu rek nag, loolu nag dafa aju gëstu, dafa la jàng. Waaye li am solo daal mooy ñun, man loolu laa bëgg lu moom boobu faculté laa fiy def fii ci Daaru Alim, faculté boo xam ne science religieuse lu tudd, al ulum diine, maanaam kulliyatul ulum diine wal insaniya, maanaam ci humanité. Humanité tamit moom mooy lu jëm ci littérature, maanaam adab, wala mu jëm ci philosophe, wala mu jëm ci taarix, wala sax insaan lisaaniyaat, maanaam linguistique yi. Damay jàpp ne yooyu ñeent baax na ci Kuliya daawa itam du ci am, ndax dama ne kuliya daawa du man maay xalaat, maay sa wax. Boo demee ci dëkk yi, man li ma gëm nga xam ne moom laay doxee ba may ndaw léegi ba toll ci di baax si nag, lépp lu nekk rek damay jàpp ne war naa caa am sama xalaat. Bu baaxee baax na, bu baaxul ñu teggi teg fële. Damay jàpp ne ay lu mel ne ay appel islamique lay demee noonu, du loo xam ne da ngay dem jàng fee addis yu bare ak alxuraan yu bare ak ay nangam nangam di ko exposé noonu, di ko exposé. Damay defe ne ay qualité lay, ay critères lay am. Am na matière yoo xam ne foog nga xam ko, du doon sax benn, doon ñaar, foog nga am ñett wala ñeenti bànqaas, ñeenti fili bànqaas yoo xam ne ci wàllu xam-xam la pour man nga war a nekk daay koo xam ne dafay woote ci diine. Waaye du loo xam ne da ngay jàng rek addis yàgg waraate, ndax adab mënul ñàkk, littérature mënul ñàkk ci koy wax. Philosophe baax na lool, xam xam lu baax. Taarix it foog nga xam ay histoire, foog nga xam linguistique bi. Dafa am yoo xam ne fokk nga xam ko pour nga mën a nekk nitu diine dëgg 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 dëgg, wala ku ciy wax, ku ci woote. Boo nee nag wax yi nga xam ne ñëpp ko mën, nga xam ne da nga ci dimbale ay nit, kooku moom dara nekku ci. Waaye métier nag dama cee waaraate, nga xam ne dafa mel ne yaay da nga wax ne métier bi yonent la, moom dafa am ay critères yoo xam ne métier waxuma sax yonent, parce que yonent, wante nag métier ko ci lool rek la. Kon li ma bëgg a wax rek mooy expert yi ma ci tudd mooy nan la ñuy mbooleem faculté yu bare yu dajaloo woon mu mat juróom wala juróom benn, ñu tas ko, fexe ba def ko ci benn faculté boo xam ne dañuy yokk at ya, te la nga doon soxla ci lépp mi ngi ci biir. Loolu rek laa wax. Waaw, te loolu mën na nekk.
Waaw, kon sëñ bi, ñu ñëw ci actualité yi. Damay dégg ñuy wax ni sëriñ bu mag bi, bi mu defee Matlabul Fawzeyni làkkub Touba, am na ñuy wax ni maam Cheikh Ibrahima Fall nee woon na moom li muy tiit mooy li ruur ñag bi juddoo ci biir làkk bi. Ci say discours itam damay dégg ngay wax suul ak ndell, ndax dégg naa ngay cité bay ba tey ni nekk ci jataay bi, bokk ci jataay bi, ñëw suul fi ak ndell ba noppi rocceeku ndànk, jóg dem ba sori, bu ndell gi tàkkee nga doog nga ñëw mel ni ku ko yëgu doon te fekk yaa ko fa def. Mu mel ni jamono yi am na attaques yu jóg jëm ci yoon wi, te loolu bu fekkonte ni dañ ni yeneen tariixa ñoo koy def wala ñu bokkul ci diine lislaam ñoo koy def, waaye ñi koy def nee nañu ci tariixa bi la ñu bokk. Dégg naa fi jamono yi ci gannaaw Serigne Cheikh Aliou di sëtub Cheikh Moustapha ci ab télé, ñu am yu ñuy teg ci ab deram ci ay wax ba wax ay porte plainte, ay ndox, ay jamono yi coow yi sëñ Modou Bousso Dieng, maam Cheikh Ibrahima Fall, ba ci njabootuk Serigne Saliou. Sëñ bi, ndax ñiy def loolu dañoo jàpp ni doomi Serigne Touba yi gisatuñu leen, ndax jamono yi ñu fi nekkee loolu amul. Léegi sëti Serigne Touba yi ñoo fi nekk, mën na noo dal ci seen kaw wala mën na noo doxee nu neex wala déet? Loolu daal sëñ bi bëggoon naa ci yow sa gis-gis ci xew-xew yi nga xamante ni xamuñu ko woon ci yoon wi, te muy phénomène bopp am na léegi. Mu mel ni daal dañ ni bon, doomi sëñ Touba yi dem na léegi nag mbir mi bu ñu neexee, ndax nit sax dem na ba ni moom mooy Serigne Touba. Mu bëggoon daal ban commentaire ngay def ci loolu?
Jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na ñaar wala ay ñoo xam ne dañoo xëyoon xëy na ay yonent lañu. Am na ci koo xam ne sax dafa waxoon ne dafa bëgg négocier ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jox ko dara wala mu ñu xool nan lañuy xaajaloo. Yooyu yëpp amoon na. Donc diine moo mas a am problème boobu, problème boo xam ne saa bu jógee rek ñooñu nag boo leen di xool sax ñoo ëpp, ñoo bu dee buñ doon am lu ñuy gën ci ñooñu, ñu am solo lañu, ndax ki la jàkkaarloog yow ne la sam noonu la dama laa bëgg a compte, kooku mu amul problème. Mais buñ demee ba yëf yi changé nag, léegi calcul la. Calcul bi mooy man bu ma daag a jàkkaarloog tey am na wax yoo xam ne tey man li ma gën a yéem daal mooy am na wax yoo xam ne tey ku bokkul ci yoon bu ko waxoon tey addina day mel ne réew mi day toj, parce que ay am ñuy xam. Mais ku bokk ci yoon wi, bu ko kuñ ne ci la yoon wi la bokk, léegi loolu la ñuy utiliser, dañuy utiliser ñi nga xam ne dañ ne leen ci biir lañu nekk, nekkuñu ci. Li ci gën a garaaw nag léegi mooy ñoo xam ne sax dañoo bokk ci deret ji sax far. Ñi bokkul ci deret ji moom kooku beneen ak dafa am fu ñu sukkandiku. Xam nga démb maa ngi dégg maa ngi lay wax ne la gumba bu la woo ci sànnenteb xeer, Dafa am bu mu joggi. Gumba yooyu nag nga xam ne ñoom gumba la ñu naka jekk, bu ñu attaqué njàccaar, am na xeer wuñ joggi, defe na bu ñu sànnee jam ko. Xeer woowee ñu joggi nag mooy ñi nekk ci biir yoon wi, nekk ci seen deret. Ci deret laa wax nag, waxuma bokk, parce que bokk beneen affaire la. Ñooñu ñoom la ñuy sukkandiku ci ñoom. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom nag, loolu mooy tax ñuy ñeme. Waaw, waaye du loo xam ne te loolu ay stratégie loo xam ne bu njëkk bu kenn waxee, boo doonee tariixa beneen, nga ne murid yi seen bët dafa xonq kese, wala murid beneen gis naa ko mu xef, addina da daal di bukki tukki, parce que am nañu buntu booba, am nañu buntu daal di dal ci naa kooku ab tijaan la, daal di koy bëgg a wax loo xam ne sax yow yëf yi dafa lay dépassé, wala ñu ne ko ab xaadir la. Waaye nag léegi bañ xamee ne loolu mënatu la dox, wala mën nañ, wala mën na ki, dañoo jël nag léegi ci ñoo xam ne ci biir yëf yi lañ bokk nag, ne leen nag yéen lu ngeen di wax yéen a koy wax. Bu ko defee bu kalaatee ci biir lay kalaatee, moom kalaatee loo xam ne ci biti la moom mën naa am lu ko fay, mais ci biir nag bu ci kalaatee day naqaree fay, parce que kenn du ci dugg, day am jàmbur benn du ci sori. Loolu mooy stratégie bi am léegi si. Doo mën a gis mukk ñoo foo ko gisee rek. Li ma la ci wax, man du ma xëy na nit rek laa comme tout le monde, mais nag quand même du ma dugg wala may waxtu bu ne maa ngi xool, maa ngi gëstu, maa ngi laaj, maa ngi Yàlla di ma dimbali itam. Léeg-léeg ma xam loo xam ne sax du ma ko bëgg a xam tax gëstuwuma ko. Loolu yëpp xëy na xër gu ñu xër ci li ñu nekk muy sunu diine, mais xër gu ñu xër ci ak Sëñ Tuubaa mi nga xam ne dafa sonn te jariñ dara jëriñu ko ci noonu la, moo tax lu bari ñu di ko ci xam. Mais lii ngay wax nii yëpp, li ma la wax rek la. Waaw, ñaareel ba tamit, wolof yi la wax naa la ko, wax naa kenn nee naa la géwél bu rek reppee ci xare, lu mu jiin da koy xeeb. Waaw, loolu day am. Maanaam bu jàpp bu dugg reppee ci xare dëgg-dëgg lay jiin rek, day defe ne lu mu jiin da koy xeeb. Loolu wolof yee ko wax. Bu ko defee nag mu mel ne kon li ci gën a am metti daal mooy li ci am solo mooy xeer wiñ joggi, gumba yi joggi ci xeer ba tax ñu mën ne woote ci sànnente. Xeer yooyu moo mat a xam. Xeer yooyu nag man li ma ci xam, li ma ci jot a xam, ñu ngi ci biir yëf yi bokk. Ndax képp kuy dimbale ku bon wala nga di ko jàppale, munoo baax. Ndax ku baax moom du bëgg ku bon. Kooku moom wax la rek. Benn am na, am nga ci intérêt wala yaa ngi ci biir bon nga. Loolu moom fii laa koy waxee. Waaw, bon daal ku ko def, wala ku bëgg lu bon, wala ku bëggul jàmm, nga di ko rafetalal, wala nga di ko nëbbal, wala nga di ko ca ànd ñu di la ca gis, wala ngay fexe ba di ko teg ci yoon woo xam ne boo defee nii xëy na lii mën naa nangam, yaa ngi ci biir. Te ñooñee nag ñooy xeer yi ñu joggi te naqaree xam lool, ndax foog nga yëkkat tànk bi soog mën a gis tànk yi.
Waaye mu mel ne xeer yi da nga gumba gi bu yoree xeer yi nag, njàccaar gi am na loo ci waxoon ci discours bi.
Waaw, njàccaar bi de moom na wut fetal rek. Ah waaw, ak bu amee fetal ak kii kanoom kooku dana fa muy xaar di xaar pour sànnente am, mën naa fetal moom wala mu dóor ko bal ban boobu mu jeex. Loolu la, loolu lañ xamul nag. Dañuy defe ne li ci des nag, tudd nga koo xam ne li ngay wax sa, ah dëgg la, tudd ci rajo xëy na, waaye kooku man de li ma xam.
Muy kan, sëñ Cheikh Aliou?
Waaw, sëñ Cheikh Aliou de xam naa ko bu yàgg, bu muy jàng di xale, ñu xamante lool. Bi ma ko déggee ci ba mu ma dalee wax ci affaire ndox yi tamit, ndax moom liggéey na ci état, jàng na tamit. Ñaareel ba tamit, am na cër ci yoon wi, sëñ Touba la, sëñ Aliou Mbacke, sëñ Modou Moustapha, sëñ Touba mu jeex. Kon bu ko neexee mën naa woote. Am na ñoo xam ne xawma ci moom lu dul bëgg lu baax ak njàmbaar. Ba ma dalee ndax wax muy wax ci affaire ndox mi, wax dëgg Yàlla booba xalaat ci, xam naa ne xaw ma nag moo def lee ak moo def lee. Kooku bu ma ko waxee fii danaan xarit, danaan dañuy defe ne leen loolu moom du ma ci dugg. Waaye li ma mën a xam daal, man li ma xam ci moom, ku bëggu njàmbaar la, ku bëgg lu baax, te kii njariñul dëkk bi la bëgg. Problème kay, wante ñi nga xam ne nag ay milliards yoo xam ne dafa jëm si fii, ñu dogale ko, di ca def ay caaxaan, di ca def ak kii, loolu kay moo mat a wax, te gisuñu benn résultat bu ñu def. Loolu def. Waaye Cheikh moom ci boppam nag, man li may xam ci moom mooy bëgg lu baax, bëggoon nekk ci mbir moo xam ne dana ci am ndam, am ca bëgg ca njàmbaar, parce que xam naa fi mu bokk. Waaw, la ca des nag mooy luñ ne moom lay jël ak yooyu. Man damaa defe ne loolu su ko ci naroon a fekk, mën naa samp ndëndam na ñëpp.
Waaw, damaa bëgg a def lii, wut xaalis laaj, parce que nit ñaa ngi laaj fu ne, gauche droite, te laaj lu ne, te la ëpp ci la ñuy laaj dañ koy ci seen bopp lañ koy def. Kon Cheikh am na droit ci bu ko neexoon laaj, parce que Sëñ Touba rek tax nit ñi di joxe. Nit ñi moom lu ñu la mën a wax, Sëñ Touba nga leen di mën a tudd, ñu defal la ca lañ ca mën ak lañ ca mënut. Waaye boo tuddee sa bopp moom ñu bala fa, parce que gëmuñu leneen, te wax nañ dëgg ñoom itam, ndax Sëñ Touba moo liggéey ab liggéeyam. Kon Cheikh, defe naa ne tuuma juñ ko mën a tuumaal ci loolu du ma ci dugg, parce que loolu du sama wax. Waaye li ma xam ci moom ci seede daal mooy jàpp naa ne bu dara desul woon lu dul mu bëgg ay alal, ay xaalis yu muy luubal, bu ko neexee mu samp sama ndënd, damaa bëgg a defar fii, nañ ma indil, yoonu kenn du ca ne, te kon nit ñi def ko. Ma gisit lu ma toon na wax lool te bari ay alal yu bari yoo xam ne ci dëkk bii la jëm si, ay nit dogale ko, ma xam ci lu leer, waaw. Te loolu mujj mu ngi ci ñu di ko foyee, di ko karab karabee, di ko dajax dajaxe, di ko kërëb kërëbee. Loolu ak ñeneen ñoo xam ne dañuy jël ci taalibe yi sax fa leneen ba noppi di ca def seen yëfi bopp, loo xam ne dara ci diine anam ca. Defe naa daal loolu mooy wax ji. Waaye man daal Cheikh, man xawma ci moom lu dul lu baax, loolu daal laa mën a wax.
Sa kàddu yu mujj rek bala ñuy yëkkati jataay bi.
Diggante 10 at yi sëñ Mourtala demee, xamoon naa lu bari parce que dama effacé woon ci lu bari, ndax li ñuy wut ci école yi fu ne dañ am lu ne, carrière nañ ko fi, lu ne def nañ ko ci, lu ne bokk nañ ci itam lu bare, biti itam lu ne am nañ ci lu ci bari luñ bokk. Xëy na am na ñu xam, mais am na ñu ci xamul lu bari. Waaye nag li ma gëm muy yoon wi ak diine ji moom, lu ma ci gis ak fu ma ko mën a gisee, danaa ca wax la ma man. Bu ma ci jëriñu dara it ma wax. Fu ma ko mën a gisee it te gisoo lu dul noonu it nag, ma xam ne dara, ma jàpp ne la fa waroon a nekk fa nekkul rek nag. Loolu moom du ma ko, du ma man nag, du ma, danaa gëm nag, wante nag du ma gëm moom, ndax tamit nag loolu Yàlla digliwu ko, Sëñ Tuubaa itam gisewul woon noonu. Lu ñu gis daal, lu ñu xam baax na, lu ñu gisul lu ñu xam. Yow it ñu ngi lay sant ndax yoon wi yitteel na la, ndax tamit war na, ndax képp koo xam ne dafa bokk Daaru Muxti ci kooku nga xam ne sëñ bi amoon na fu mu ko tegoon ci ay xalaat ak ci lu bare, mais war nga am yow itam sa fa nga toll, war nga faa jéem a def. Kon tam soo ñëwee di ñu laaj ay loo xam ne war nañ caa mën a def dara, dara nekku ci. Xëy na bu amee njuumte wala wax ju ëpp, waaye liñ la wax lu nekk daal mën nañ laa wax ne la lu ci am rek noonu moo nekk ci ñun. Te luñ ci junjit xëy na junj lay doon, waaye la ca nekk ca la biir lépp it fekk nañu lu ñu du ko ba xam ko. Waaye nag fi mu ne moom loolu rek la.
Jërëjëf Serigne Mamor Mbacké, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Noonu nga ko waxee, dañoo gis ni da ngay défendre yoonu Serigne Touba wi. Toujours damay wax ni média yi, ñii dañoo tànn bëre, ñii tànn musique, ñii tànn làmb, ñii tànn bëre. Nun nag Serigne Touba la ñu tànn ci média yi. Yàlla dogal itam tey bu fekkonte ni dañuy ànd ak yow wala ñu di la fréquenté te ngay def leneen, mën na ñuy wax ëskay ci sa kanam, waaye nag bu ñu demee ba tëdd ak sunu njeganaay, li tubaab di wax conscience, sa njeganaay moo lay wax ni la yow kat yaa ngi naan ëskay, waaye lii nangam ak nangam ak nangam. Waaye wallahi ci barke borom Daaru Muxti laay giñ, li tax ma gën a engagé wu, ndax Serigne Mourtala laa doon àndal ci tukki yi, waaye gis naa ni fa mu tegoon tànkam fa nga ko teg, yoonu Serigne Touba wi jaral na la lu ne. Maanaam dama koy wax Serigne Mamor, maanaam ku ko waxal leneen peut-être da nga koo dundul wala nga yéene ko ko, waaye ku la xam di ànd ak yow, ndax doo yendal, doo fanaanal, di nga toog daanaka weer sa waa kër du la gis. Man léeg-léeg sax damay rocceeku daw ci tournée yi ndax metti bu mu metti. Kon dañ fiy jàppi journaliste ni dañoo xas diw, dañ fiy jàppi journaliste ni dañoo wax nangam. Noonu bala kon noo bëgg tey ñu tëj ñu ndax ni moom ko da doon défendre Sëñ Touba ba ñu tëj ko, wala da doon défendre Sëñ Touba bala ñu xaañ ko, wala da doon défendre Sëñ Touba sax ba ñu jël bakkanam. Kon nag Mbàkke, li may wax ci télévision laa koy wax, nun noo ngi ci sa gannaaw ànd ak yow ci défendre bi nga xamante, ndax dama dégg sa discours ngay wax ni yoonu Serigne Touba wi, li ci Serigne Touba daj, du ma seetaan kenn di ko yàq. Kon noo ngi ñaan ci daraja ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, sa maam ja ak Cheikh Mourtada Mbacké, sunu borom may la fan wu gudd ak wér gu yaram, ba lépp loo bëgg a liggéeyal Serigne Touba nga liggéey ko ci sa sago, te nu itam nag nu ànd ko ak yow. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الحمد